Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Mbokk yi, lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo, rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal. Dem leen ngeen abonné ci seen bii di Daara J TV Mboro, ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara J TV Mboro.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen baal, di ñaan suñu boroom yi nga xam ni mooy boroomu njéggal, suñu boroom yi nga xam ni mooy boroomu tawféex, mu jéggal ñu suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Te nuyoo bi ak ziyaar bi ñu ngi ciy jiital la xalifatu général de kulu murid, muy a Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba li nga xam ni namm na kaa liggéeyee lislaam mu defe ko ci lii kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanale tamit boroom daara ji, muy a Cheikh Abdou Salam Diène, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba li nga xam ni namm na kaa liggéeyal maamam ja muy Cheikhul Xadim mu defe ko lii kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanale tamit suñu sëriñ bi nga xam ni moo nu yor ci daara ji, muy suñu jëwriñ, di suñu xarit, di suñu lépp, muy a Cheikh Abdou Khadre Diène, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba li nga xam ni am na yéene def ko ci ñun, Yàlla mottali ko ko. Di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel ci suñu site bii di Daara J TV Mboro, di nuyu tamit waa Mboro gi yépp. Kon xam naa bala maa xuus ci biir waxtaan bi rek, damay jox suñu gan gu tedd gi muy soxna May, mu nuyoo mbokk ñi seetaan ci suñu site bii di Daara J TV.
Jërëjëf soxna Maymuna. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Saddid lisaani nawwir janaani. Ama ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk julli di mbokk taalibe, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baal xaq te di leen baal, te di ñaan suñ borom mu boole ñu baal ci barke borom Tuuba. Te nuyoo boobu ak ziyaar boobu ñu ngi ci jiital kilifa gu tedd bi muy Cheikh Muhammadul Muntaqal Basir, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, walim nam ma liggéeyal maamam ji Seexul Xadiim mu defe ko ci lu kawe njortam. Waaye tamit di beral ak cant ak ziyaar kilifa gu tedd muy Cheikh Abdou Salam Diène, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, walim nam ma liggéeyal maamam ji Seexul Xadiim mu defe ko ci lu kawe njortam. Waaye tamit di ñaan suñu sëriñ bi nga xam ne moo ñu yor ci daara ji muy Cheikh Abdou Qadir Diène, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, walim nam ma def ci ñun defe ko ci lu kawe njortam. Waaye tamit di nuyu ñi nga xam ne ñooñu seetaan ci suñu site bi di Daara J TV Mboro, di leen wax ngeen abonné te ngeen partage vidéo bu mboolem jullit mën see jot, te ngeen abonné tey laal sa. Kon soxna Maam Mati, kàddu.
Jërëjëf soxna May ci nuyoo yi am solo yooyu. Kon xam naa bala maa tàmbali rek, dama naan mutasiran di kulli xibrin ci adab xabir naxwin wa xorodin wa adab. Maa ngi doon gàntu ci bépp fóore jaru, maanaam fóore jaru joo xam ni fu mu dégg baatu xaraam mu jub wala mu dëng, fóore jooju mënees na kaa xam. Kon maa ngi doon gàntu ci fóore jooju. Liñ fas yéene wax nag du xam-xam bu fi nekk, waaye yéene la, ndax xam ngeen ni yéene moom yàgg na dugal boroom fu nekk. Kon fanasrif jawaada lil midaani wa nastaqim bi rabbina rahmaani. Kon Mën nañoo soppi suñu laay fi fas jëmale ko ci lef mi, te loolu mooy jëm ci li nu tax a jug. Di ñaan nag suñu boroom mi nga xam ni mooy boroomu njéggal, suñu boroom mi nga xam ni mooy boroomu tawféex, te kum dëppaleel tawféexam jooju say mbir jag ba faaw. Ñu ngi koy ñaan mu dëppaleel ñu tawféexam jooju ba liñ soobu mat ak jàmm. Kon mbokk yi, émission yi nga xamante ni digoon nañ leen ko ci weeru koor gi, émission yi nag moom lañ leen fas yéene andil tey, te bii bokk ci. Émission yi nag mi ngi jëm ci wàllum tuub ak wàllum jàng alxuraan, ndax xam ngeen ni tuub moom dafa baax, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Jàng alxuraan tamit lu baax la, rawatina ci weeru koor gi ñu nekk. Kon xam naa ni rek dañuy jox suñ gan gu tedd gi muy Soxna May mu leeralal ñu wàllum tuub. Kon Soxna May, bisimilah.
Jërëjëf soxna Mamati, comme ni nga ko waxee rek. Waaye balaa ñuy wax ci tuub, dafa am lu ñu njëkk a leeral, ndax boo demee ca téere bi ñuy wax Jawhar Nafis, Sëñ Tuubaa dafa wax ni awwalu ma awjabahu rahmaan qat'an ala mukallafil iman. Maanaam mukallaf bu ne, li Yàlla njëkk a waral ci moom mooy gëm, maanaam mooy liimaan. Muy summata maarifatu ma yuslih bihi faraidul ayni jamian fanta bi. Mu ginnaaw ba gëmee nag, li ci topp mooy mu xam loo xam ne nii dina ci mën a defar farata jëm, ndax loolu farata la ci jullit yépp, mukallaf mu ne war na koo xam. Maanaam farata yooyu nag ñaar la, mooy fardul ayni ak fardul kifaaya. Fardul ayni nag mooy loo xam ne nii kenn mënu koo defal kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Fardul kifaaya nag mooy loo xam ni dañ la koy defal, maanaam war na la, waaye su ko ñuy defee mu wàcc la, su ko ñuy defee mu wàcc ñi ci des. Ni fardul kifaaya nag mooy lu demee ni ki mokkal alquran wala julleem néew, ndax su néew bi tëddee, ña fa nekk jullee ko war na ñëpp, waaye ña fa nekk suñ ko jullee mu wàcc ñi ci des. Ni fardu ayn nag mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn. Fardu ayn nag mooy lu demee ni ki ka xukmi sawmin wa tahaaratin salaat fardan wa naflan wa ka hajjin wa sakaan. Maanaam lu demee ni ki woor wala laab wala jullik farata wala aj Màkka wala nat asaka, yii nii kenn mënu koo defal kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp mu doog la wàcc. Su ko ñii defee du wàcc ñi ko defal, waaye bu dee fardu kifaaya nag, bu ko ñii defee mu wàcc ñi ci des. Sëñ Tuubaa del ne summa alayhi an yuxaafisa ala xuduudi rabbil arsi jàlla wa ala. Maanaam mukallaf bu ne, ginnaaw bam gëmee Yàlla, xàmmee ay farataama ci sunna, war na ci moom muy sàmmoonteeg dayal borom xaras, maanaam mooy li Yàlla digleeg li muy tere, mu sàmmoonteeg moom. Su ko nee de lekk yàpp xar ak gu nag ak gu ginaar, bu lekk yàpp mbaam xuux ak yàpp mbaam ak bu fas, mu yem ci lan ni ko dee ko lekk te wacc fa lan ni ko sul ko lekk. Suñ ko nee bul naan sàngara, sul naan beer, del naan soow ak liminaat ak ndox mu ñuul ak sirox, mu yem ci soow ak liminaat ak ndox mu ñuul ak sirox. Waaye liñ ko ni daal dee ko naan na si yem, te liñ ni ko bul ko naan mu wacc ko fa. Mu ni wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuba kulla aynin muxtarif. Maanaam mukallaf mu ne war na ci moom muy taxaw ci li Yàlla digle, maanaam mukallaf mu ne war na ci moom mu taxaw ci li Yàlla digle, di bàyyi li muy tere, te muy tuub fu mu toll, te maanaam fu mu toll daal nay tuub waxtu wu ne, te ci biir tuub gi nay tudd bàkkaar, maanaam maa defoon nangam waaye maa ngi koy tuub, ndax loolu mu defee ko ci li rabbihi subhanahu min qabli an yakuna saaqitan alayhi fi saman. Maanaam tuub googu mu def ko balaa ab sànje am ci diggante mu borom, maanaam mooy balaa ko borom ma mere, ndax nit ki dina naan sàngara, di naan sàngara, di naan sàngara ba amatul lum ko jënde, ne ah léegi nag bàyyi naa naan, wala muy sàcc di sàcc di sàcc ba am bañ dagg loxoom wala gisatul lum sàcc, ne léegi tuub naa, bàyyi naa sàcc ndax sàcc baax, wala muy njaalo dem ba tële def noonu, wala yeneen yi demee ni ki. Mu ni sàngara soos biñ koy naan, jour bi nga amee loo ko jëndee, jour bi nga ko gën a mën a naan, suñ ko waroon na bàyyi naan, nga tuub ngir Yàlla. Mu ni sàcc bi tamit, jour bi nga gën a mënee sàcc, jour bi nga gën a mën a gis sàcc, si nga waroon na tuubee bàyyi sàcc, nga bàyyi ko ngir Yàlla rek te Yàlla tax, ak yi demee ni ki yooyu, wala njaalo geneen yi dem wépp xeetu mooy Yàlla bu ne, jour bi nga ko gën a mënee si nga war a tuubee. Ni tuub nag dafa am ay sàrt, maanaam sàrt yi mooy wa min surutiha nadaamatun ala ma faatuhu minal maasi musjala. Maanaam sàrti tuub mooy booy tuub danga war a réccu li nga xam ne faatoon nga ko, danga ko war a réccu, maanaam mooy Yàlla yi nga faatoon daal danga ko war a réccu. Mu ne waniyatun fi ma baqi minal umur adama xawdihi Li kulli ma yadur. Maanaam booy tuub tamit, bokk na ci sarti tuub tamit, booy tuub nga yéene ni li des sa dund doo si defati lu mel noonu. Maanaam may Yàlla bu mel noonu dootoo ko defati sa dund. Ndax tuub mi ngi mel ni joggi ci xal rek. Ndax soo joggee ci xal, teggi ga kenn du la ko wax. Te soo ko joggee ba teggee sa loxo, kenn buñ la doon wax tegaatal, suñ la doon dóor tamit doo si tegaat sa tànk. Mu ni kon nag loolu nañ ko bàyyi xel. Mu ni wa an yakuna taarikal isyaani in kaana aasiyan bila taan. Maanaam tamit bul yéexe bàyyi mooy tey ji nga doon nekk ab fecc ka wala ni naa xaar ba xew sàngam jàll ma doog a bàyyi fecc, wala làmb ji nga ni naa xaar ba làmb sàngam jàll, wala football ba, wala deme ni ki yooyu. Mu ni wala lahu taaxiru aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru. Ni bu mu wax tamit naan ah naa muñ daal, naa muñ ba, wala mu yéexe tuub daal, nan ah naa muñ daal, xëy na Yàlla dina ma gindi. Mu ne xataa hadaani saahibul xufraani fa inna sa alaamatu xisnaan, inna sa alaamatu xistaan. Naan naa xaar ba Yàlla gindi, ndax Yàlla mi boroomu njéggal xañ na dina ma gindi. Mu ni loolu bokk na ci màndargam gecceel. Mu ni maa shaqaawati wa raynil qalbi inni a'uuzu minhuma bi rabbi. Loolu ànd naag texee di ak xol bu xumaan. Sëñ Tuubaa na nee na suñ boroom Yàlla ma musal ci ñaar yi. Soxna Maam Mati, loolu moo nekkoon tuub, sarti tuub.
Jërëjëf soxna May, leeral yi am na solo lool lool. Kon yal na Yàlla gën a dëgëral xam-xam bi te def la magum lislaam. Kon xam naa dañuy ñëw ci wàllum alquran rek, ndax boo demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, xam naa ma leeral ci tuuti. Fa man araada al xurba min mawlaahu fa yaqra al qur'ana la yansaahu. Sëriñ Tuubaa nee na lenn na ci boroom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ni bëgg ngaa jige sa boroom, maanaam képp koo xam ni bëgg ngaa jige Yàlla, del jàng alquran danga koy bañ a fàtte, ndax fàtte gi moom nekku lu baax, ndax jàng ba pare te yow li nga weesu doo ko nafar, te ñàkk nafar googu nga koy ñàkk nafar mooy tax nga koy fàtte. Kon buñ jàngee nan koy nafar. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ képp ku bëgg a jige sa boroom del jàng alquran. Sëriñ Tuubaa nag dellu ni xultu fa man yurid ridda rahmaani fal yusbitan tadabbura qur'aani. Maanaam Sëriñ Tuubaa moom daa wax waxi boppam ni képp koo xam ni bëgg nga am ngërëmal Yàlla, képp koo xam ni bëgg nga am ngërëmal Yàlla, del settantal alquran, ndax loolu kat moo la ko mën a may. Moo tax Sëriñ Tuubaa yemu si loolu, daa dellu ni addim tilaawatan lisil kitaabi walaw salaasatan minal ahshaabi. Sëriñ Tuubaa daa dellu ni nañuy saxal di jàng alquran waxtu wu nekk, maanaam nañ koy jàng bis bu set, donte ñetti xisib lañ ciy jàng ba tey baax na, waaye bu fekkee mënoo jàng ñetti xisib ba tey loo ci mën a jàng ba tey baax na. Waaye daa warul ci ab jullit, waxantuma la ak am murit, mu xëy suba ba ngoon jot te du ibbi sax alquran xool ko, waxantuma la mu koy jàng. Kon loolu nekk lu baax, ndax yow li tax loo xamante ni boo ko defee day tax nga am ngërëmal Yàlla, loo xamante ni boo ko defee day tax nga jige sa borom. Kon loolu jërul ñu koy sàggane, kon loolu jërul ñu koy woyafal. Moo tax Sëriñ Tuubaa dellu ni fii kulli yawmin duna xijraanin kama talabatul xilmi loxo zawuntima. Maanaam nañ koy saxal di ko jàng bis bu set, doonte ñetti xisib la nañ ko ci jàng, moo gën ñu dagg ko wàcc rek, maanaam duñ ko yër, duñ ko xool, maanaam daal mel ni daal alxuraan ji daal danoo meroog moom, te loolu nekkul lu baax. Moo tax boo xoolee leen ci ñi nga xam ne dañuy sàkk xam-xam, liñ ciy doon ñaare mooy koo xam ne day sàkk xam-xam day xaw a sàggane jàngum alxuraan, maanaam du ko durus. Dañuy foog ni ñoom lañ nekk farata la, wala lañuy nekk lu baax la loo xamante ni nii moo jàng alxuraan ñooyam, te loolu nekkul lu baax. Boo jàng xam-xam dégg booleeg alxuraan yi, ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo baax. Kon boo ko boolee daal ci lay gën, te loo ci mën a jàng rek, bu dee ñetti xisib la nag moo gën, waaye bu fekkee ni mënoo jàng ñetti xisib yi ba tey loo ci mën a jàng rek ba tey baax na. Moo tax Sëriñ Tuubaa yemu si loolu, daa dellu ni wa baxdu man tasawafu wa shahamu bi annama hum fihi minhu axsamu. Maanaam lenn ci sëriñ yi dañuy wane ni ñoom ay borom barke lañ, di wane ni ñoom ay borom baatin lañ, di wane ni ñoom ay daanukat lañ, Di wane ni ñoom daal dañoo màgg, dañoo am cër ci seen boroom, di wane ni ñoom ay mutasawif lañ, di wane ni ñoom ay sufiyanke lañ. Ba tax daal nee na ñoom liñ nekk jëru ñuy jàng alxuraan, ndax nee na ñoom liñ nekk moo gën a màgg jàng alxuraan. Nee na ñoom daal jëru ñuy jàng alxuraan. Moo tax Sëriñ Tuubaa tontu leen ni wa zalika dalilu surun wa kasib xad xarahum iblisu fihi faxtarib. Sëriñ Tuubaa nee na ñoom liñ tegtaloo ba tax ñu ni ñoom liñ nekk moo gën a màgg jàng alxuraan, loolu la ni maanaam ay kàcc la, maanaam du dëgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na ñoom Iblis moo leen war, maanaam Iblis moo leen yàqal, maanaam ñoom daal dañoo muccagul ci pexem seytaane ba tax daal ñoom ñu ni liñ nekk daal moo gën a màgg jàng alxuraan. Ndax tey boo xoolee Iblis, maanaam seytaane, moom ki mu gën a soxla mooy ki nga xamante ni day jaamu Yàlla, koo xamante ni nii ab sëriñ la, koo xamante ni nii dongab tarbiya la. Iblis ñooñu la gën a soxla. Te tey misaal boo xooloon Iblis tey bu doon dox ba romb fii, maanaam seytaane bu doon dox ba romb fii gis ñuy musique wala ñuy def daal xeeti loo xamante ni bokkul ci jaamu Yàlla, maanaam lu bon la, Iblis bu rombee danaan fee kat jërul ma way dem, ndax fee sama mbooloo ñoo fa nekk. Waaye tey bu doon dox tey ba gis kuy jaamu Yàlla wala muy def dara lu baax rek, lu mu néew néew, Iblis dina ko jéem a yàqal. Te dalay wan yoon woo xamante ni yoonu safaan bala, boo ca jaaree nag, boo doonul ko am xel, Iblis dina la yàqal. Te ëllëg fooy mujjee rek mooy gàcce ak yeddeel. Ëllëg foofu doo ngay mujjee moom, ndax dangay gis ku jaamu Yàlla koo xamante ni nii Iblis da ñëw mu dugal ci ak rëy, maanaam dugal ci xoj bu dugal ci riyaa. Su ko defee nag jëf ja daal di yàqu. Kon Iblis noonu la mel. Kon ñi nga xamante ni nag nee na ñoom lañ nekk moo gën a màgg jàng alxuraan, ñooñu nañ jàpp ni Iblis moo leen war, ndax ñoom dañuy foog ni yegg nañ ci seen borom, fekk ñoom Iblis moo leen yàqal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Sëriñ Tuuba ba tey yëmu si loolu, daa dellu ni li annahu maadatu kulli xilmi fi hasi dunya bi xawle xarmi. Maanaam nit daal lépp lu muy mën a rëyal ci àdduna ji naan moo gën a màgg jàng alxuraan, loolu pexem seytaane la. Ndax tey boo xoolee lu mel ni salaatu ala nabi yi, lu mel ni istixfaar yi, maanaam tey boo xoolee xasida yi sax bopp way wa maanaam alxuraan lay doon. Kon lépp ci biir alxuraan la juddoo. Mën na ni daal lépp ci biir alxuraan la juddoo. Ndax tey boo xoolee maanaam diw ñor ak meew ak soow, boo xoolee lépp ci nag wi la jóge, waaye meew mi jiitu soow mi, diw ñor gi doon meew mu doon mu way. Kon lépp xam nga ni ci nag wi la jóge. Kon lépp daal génnul biir alxuraan, lépp génnul biir alxuraan. Kon ñu naan daal liñ nekk daal moo gën a màgg jàng alxuraan, loolu pexem seetaane la. Kon nan wattandiku loolu. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba tey yëmu ci loolu, daa dellu ni laa tox jiranhu watluhu mu abida wastabitan ma sixta minhu abada. Maanaam kiimaan yi ngay wane ak barke yeeg ndam yeeg lépp génnul biir alxuraan, lépp génnul biir alxuraan. Ndax tey boo xoolee lu demee ni ki science, maanaam docteur yi, maanaam tey nit biiram mën nay metti mu wan lor sax mu dem hôpital, maanaam docteur yi xam-xam bi ñu am ba tax ñu ni ko maanaam yow da nga ëmb, loolu alxuraan moo ko njëkk andi. Kon lépp mën na ni ci biir alxuraan la juddoo. Moo tax Sëriñ Tuubaa dellu ni minal xulumi misla saalihin salaf is kulluhum min lëjji baxrihi xaraf. Maanaam daal gaañu baax ña daal nga xam gaañu baax ña fi nekkoon, xam-xam biñ yore woon lépp ci biir alxuraan lañ ko jëlee. Kon ñoom ñoo xam ni ñu géeju woon lañ ci alxuraan, ñooñu alxuraan moo doonoon seen yitte. Kon alxuraan moo doonoon seen yitte. Kon nañ gën a fonk jàngu alxuraan, comme ni ma ko waxee rek, loo xam ni daal day tax nga jege sa boroom, loo xam ni daal day tax nga am ngërëmal Yàlla, loolu naka lañ koy sàggane? Loo xamante ni dina la jariñ àdduna, jariñ la àllaaxira, kon loolu jëriñu koy sàggane. Kon nan dem farlu ci jàngum alxuraan, ndax loolu kat moo doon di gën. Nañ jàng di alxuraan te farlu ci, te buñ koy jàng tamit nañ koy mokkal, donte ñetti xisib la sax baax na, waaye bu fekkee mënoo ko loo ca man ba tey baax na. Kon mbokk yi, xam naa ni Li mu doon émission bi nga xam ni moom lañ leen andiloon tey ci seen site bi di Daara J TV Mboro. Kon xam naa ni dama jox mbokk mi muy soxna May mu tàggatoo mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi di Daara J TV.
Jërëjëf soxna Mamati. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel ci suñu site bi Daara J TV Mboro, di leen wax ngeen partage vidéo yi ba mboolem jullit yi man see jot, te ngeen di abonné tey laal seen. Kon ni ngi am kontaan te ci yéen bu baax te di leen jaajëfal, soxna Mamati.
Jërëjëf soxna May ci tàggatoo bu am solo yooyu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje beneen émission, di leen wax ni di leen wéy di abonné tey partager tey laal seen, ndax mboolem jullit yëpp man see jot. Kon mbokk yi, ñu ngi leen yëgal siyaar bi nga xam ni daan nañ ko amale fii ci daaray Mboro, daara Cheikh Abdou Salam Diène. Te xam naa ni ren mi ngi amee ci samedi le 29 avril. Kon ñu ngi ciy woo mboolem ñi nga xamante ni daal ñu ngi topp ci suñu site bi di Daara J TV Mboro, mboolem waa dëkk bi yëpp, kullu murit, képp koo xamante ni mën naa ñëw rek, ñu ngi la si woo. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen émission.